Nawle, bañuñu ku weex, bañuñu ku violet, bañuñu ku zone, mais ñu ànd ànd nawle rek lañ leen wax. Macron, bañuñu France, bañuñu peuple français, parce que Yàlla nee na yéen ñëpp man maa leen sàkk, te jullit du bañ kenn. Waaye ñun li ñu leen ñaan rek mooy suñuy ressources, au lieu ñu ci am 10 %, ñoom ñuy am lu ko ëpp. Ñu defar ñu à péage di ko fayeeku di yóbbu, nga xam ne daanaka ñun dañ ñuy ñëw di ñu sucer. Ñun loolu rek lañ bëgg a wax, nañ ko bàyyi ñu ànd ak ñoom, lépp lu ñuy jëflanteeg ñun mu nekk gagnant gagnant. Mais est-ce que xam nga ni Sénégal tey bu doon am marché, France soxla ko, Russie soxla ko, wala Tunisie soxla ko, proposer la meilleure offre, yow fépp France mu ngi soxla, France ngay liggéeyal. Mais loolu dépendance la. Est-ce que yaa ngi dégg? Maanaam boo yoroon portable di ko jaay, maanaam Russie fay ci 5000, France fay ci 1000 francs, yow France ngay jaay. Balaa ngaa lëkkaloog beneen réew it, France moo lay jox kàddoom ba pare ci wàllu armement. Mais loolu du liberté, loolu du indépendance. Te nag waxtoom jot na, ndax demee dañ ne le 4 avril yàggatul. Kon indépendance boobu ñuy feete, dañ bëgg nekk mu nekk lu ñuy dund, mu nekk lu ñuy yëg ci économie réew mi, mu nekk lu ñuy yëg ci doxalinu réew mi, mu nekk lu ñuy yëg ci administration yi, mu nekk loo xamante ni sénégalais yëpp ay xam ne ñun ñoo moom suñu bopp. Nan lañ koy xamee? Mooy ressources yi nga xam ne mooy ressources naturelles yi réew mi am, réew mi di ko transformer seen bopp, réew mi am ci mainmise, réew mi am ci pourcentage bu am doole boo xam ne askan wu toog këram dina yëg ni sama réew mi kat am na ay ressources. Mais Sénégal bañ fi dalee génnee or ba tey, kenn mënul toog ni man or bi yëg naa benn côté boo xam ne Sénégal am na or, jariñ na ma lii. Est-ce que yaa ngi dégg? Phosphate, suuf si ñu am, géej gi ñu am, dem na ba ñun yabooy bi nga xamante ni ma mool yi dañ ko daan sànni, léegi ñun yabooy yooyu la ñuy añee, te ñu am géej mu wër ñu. Kon ñun loolu kese lañu laaj, te loolu c'est nos droits les plus absolus, mooy jéem a autonome, dagg cordon ombilical bi dox suñu digganteeg France ak bépp réew bu mën a doon, ñu ànd ak ñoom, ànd nawle, sénégalais yi tabax seen réew, ndax doomu réew mooy tabax réew.
D'accord. Mame Mbaye Niang, gannaaw condamnation bi am ci Ousmane Sonko, daal dinay génn crier victoire, moom ak ay avocat, ñu mën ci gis sax maître El Hadj Diouf, ñu ngi woon tey fële doon def benn conférence de presse, crier na victoire, traité Ousmane Sonko de menteur entre guillemets, mais il n'est pas satisfait de la décision, ba tax mu nar a interjeter appel. Ban jàngat ngay def bu approfondi ci la conférence de presse wala la déclaration de Mame Mbaye Niang?
Waaw, dama ci am jàngat bu négatif et bu metti sama xol, ndax man su may déglu du dul dëgg, damay sama rongoñ sax mën na tuuru. Maa ngi ko doon déglu léegi, mais damaa rus, mais tamit mu jàpp ma ay reetaan, parce que dama gis Maître El Hadji Diouf ci côté ba, ma ne man damaa jaaxle quoi.
Lu la jaaxal?
Procès boo xam ni dañ ne procès bii kat yàqum der lay xeex, maanaam yàqum der, dañoo yàq deru nit, moo tax justice ñu activer justice. Ma gis Maître El Hadji Diouf, ma dem def replay, seetaan conférence de presse su Maître El Hadji Diouf yi, li muy teg ci kaw deru Sonko, li mu yàq deru Sonko ci digg Sénégal. Léegi Maître El Hadji Diouf moom moo ñëw toog ànd ak Mame Mbaye Niang ne da koy xeexal parce que dañoo yàq deru Mame Mbaye Niang.
Est-ce que moo ko valoiroon suspension bi ko ordre?
Waaw, moom laa wax quoi. Waaw, ba ordre des avocats sax suspendre ko ci dem, moom day toog di yàq deru nit. Est-ce que ay dégg moom? Maanaam dama toog gis El Hadji Diouf di procès ba laa njëkk a reetaan, ma ne.
Est-ce que nekkul c'était un avocat bu doon défendre sa cliente Adji Raby?
Waaw, déedéet, mais client bi boo koy défendre kay, c'est pas sur la place publique. Bu doon loolu, ordre des avocats duñ ko sanctionné. Mais demal nga def nga dellu ginnaaw tuuti, nga seetaan Ousmane Sonko, amul mu tur bu mu tuddeewul Sonko, amul kaddu gu ñaaw gu mu tegul, dem na sax ba ne ko dëmm la. Léegi nga toog nga gisaat Maître El Hadji Diouf moomu moo ñëw di défendre Mame Mbaye Niang parce que dañoo yàq deram. Non, ce pays est une farce. Non, wallaay ñii ah dañu jàppee ay laadum yu ñu yar seen kër yi quoi. Billaay, parce que ñoom ma gisaat Mame Mbaye Niang moom en personne di wax ne Ousmane Sonko fenkat la, dégg nga? Mais Mame Mbaye Niang toog na ci plateau télé ne Ousmane Sonko c'est un violeur. Loolu du yàq der? Dama lay laaj. Waa léegi non, moo tax Ousmane Sonko métti li ko dal métti na. Ousmane Sonko dañ koy saaga, bind nañ sax ci livre ne moom daa tëddee jigéen ca VDN ba. Ousmane Sonko day plainte, am na huit plainte ci table procureur, huit, juróom ñetti plainte ci yàq der yu ñu ko yàq der ak tuumaal yu ñu ko tuumaal ak jéem a jaay ko doole ak toroxal ko yu ñu koy def. Musuñu cee activer benn plainte.
Et on me parle, on est dans un pays de droit. On nous parle, on est dans une république. Sénégalais bu am huit plainte ci table procureur, huit, amul ku mu plainte duñ la woo, ku mu plainte, ku ay ñoñam plainte duñ la woo. Mame Birame Wathie, Pape Demba bi nekk Walfadjri, agressé nañ leen pleine rue, ci mbedd, agressé, def nañ plainte ba sànq ba démb ba tey. Mariama Sagna, Kër Massar lañ ko fekk, violé ko, rey ko, militant Ousmane Sonko. On me dit que Sénégal am na ay féministes yu fi nekk. On me dit que y a des gens qui est autour de Adji Sarr, dañuy xeex ak yelleefu doomu aadama. Mariama Sarr du jigéen, dañ koo rey, ba tey amul coupable. Il y avait des plaintes. Guy Marius Sagna, il a été agressé à Nialing, des photos, des vidéos, des numéros de téléphone, teg ko ci table procureur, ba tey jàpp ñu leen ko def. Tey Mame Mbaye Niang moo toog ci table naan ñu doyloo naa sama justice réew, on est dans un pays de droit. Kon comme justice nee na Ousmane Sonko fenkat la, kon léegi Ousmane Sonko fenkat la. Est-ce que yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi dégg? Kon dañ ñu bëgg a jàppee ay jouet. Mais man mënuma d'accord Mame Mbaye Niang toog ne moom dafay xeex yàq der, te Mame Mbaye Niang dafa yàq der ba Macky Sall fal ko. Kon maanaam Mame Mbaye Niang moo toog ne rapport bi ça existe te man maa ko deflu. Léegi Mame Mbaye Niang, état du Sénégal, justice du Sénégal war a woo Mame Mbaye Niang ne ko kaay, alal ji ngay ñu ne ñu lay tudd na leer balaa ngay topp kenn. Yow dañ lay topp ba pare. Bu dee république lañ nekk comme ni mu ko waxee, Mame Mbaye Niang balaa muy topp kenn, wala boog sax du tala topp kenn. Bu fekkoon république lañ nekk comme ni ko Mame Mbaye di waxee, Mame Mbaye du tala topp kenn, ndax de ba mu luubalee alal ji ba tey dina tal leneen lu dul toppaate. Mais ñàkk a nekk ci république, nekk ci ndumbelaan ak dëkk ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo waral Mame Mbaye Niang tey muy tal di porter plainte Ousmane Sonko. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que Ousmane Sonko du mu nawle Mame Mbaye, bokkuñu ci dara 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 dara. Ousmane Sonko du moroomam. Mais Cheikh Yérim Seck mi rek livre la bind yàq der Ousmane Sonko. Léegi nga gëgg moom wax ma ni léegi Mame Mbaye Niang am na dëgg, nee na sénégalais yëpp xam nañu léegi Ousmane Sonko fenkat la. Moom sénégalais yëpp xam nañ ni sàcc la. Si ah, damay laaj rek, parce que moom ci boppam moo ne rapport bi am, rapport bi. Premier ministre ni exactement rapport bi am na, bañ na ko ba Mame Mbaye sax da cee mere woon. Ah, kii Amadou Ba, yaakaar ne Amadou Ba moo fuité rapport bi. Birahim Seck Forum Civil bind ci livre 2019. Tey léegi Mame Mbaye moo ñëw ne moom léegi comme Ousmane Sonko indiwul rapport bi, léegi kon Ousmane Sonko fenkat la, léegi na Sénégalais yëpp jàpp ni fenkat la. Mais malheureusement nag sénégalais dañoo jàpp ni Ousmane Sonko ku sell la, sénégalais dañoo jàpp Ousmane Sonko ku jub la, sénégalais dañoo jàpp ni gor dëgg la, dañoo jàpp ni patriote la, dañoo jàpp ni lii muy dund yëpp bëgg réewam moo tax mu koy dund. Te loolu boo ma laajee lu tax ma wax la ko tey, Ousmane Sonko su ko neexoon tey bu fekkoon ni tey intérêt boppam rek moo ko ñor, mais Ousmane Sonko mu dem rejoindre Macky Sall. Nañ waxante dëgg. Tey Macky Sall, Ousmane Sonko su ko laajoon xaaju budget Sénégal pour mu rejoindre ko, bu koy def du hésiter. Mais il a préféré rester aux côtés du peuple. Il a été constant. Depuis 2014 mu ngi subir ay attaques yu jóge ci nguur. Il a été radié par Macky Sall, nekkoon inspecteur des impôts, nekk fa 15 at, génn défier qui que ce soit, defal boppam nu mu tudd sax loolu loolu li Macky Sall defoon ne mu ngi 8 milliards. Waaye wane li nga am.
Déclaration de patrimoine.
Déclaration de patrimoine, Ousmane Sonko moo ko fi def te kenn exigé wu ko. Moom moo def déclaration de patrimoine am ne 40 000 moo nekk ci compte am, dem leen xool. Ku gis sama beneen kër bu dul kër gi ci góor gi, jëlal ma may la. Waa léegi kooku nag la ñuy wër, borom loxo yu set yooyu, koo xam ne teguñu ko ci nguur, ci ministère, même pas 2 ans ñu koy tuumaal 29 milliards. Kii il a été aux impôts et domaines 15 at. Yow defoo ci ministre 5 ans. Mame Mbaye Niang, est-ce que def na ci ministre de la jeunesse 5 ans? Defu ko ci. Ñu koy tuumaal 29 milliards. Kii def ci nguur, ci administration 15 at, mënuñu ko tuumaal dërëm. Léegi yow moomu ñuy tuumaal, yow yaay toog di yàq deru kooku, bëgg Sénégalais yi déglu la. Mais il nous prend comme des, man jàpp naa ni comme peut-être seen xaru laa du.